De l'Éducation, Monsieur le recteur, Excellence, Mesdames, Messieurs les professeurs, Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs les étudiants, chers invités, il me faut maintenant prendre congé de vous. Si j'ai un dernier mot à dire, le mot de la fin que je préfère aux conclusions conventionnelles, c'est bien celui-ci. J'ai la conviction très nette que de même que l'on est d'accord pour affirmer que la liberté et le pouvoir doivent être limités par les droits des autres, de même, l'éthique doit être constituée comme la mesure obligatoire de l'exercice de tout droit, de toute liberté, de tout pouvoir. Mais il faut, pour que survienne le règne de l'éthique, deux conditions. D'abord, il faut que la justice soit forte et respectée, qu'elle soit servie par des magistrats bien traités et indépendants. J'ai lu samedi dernier le compte rendu des débats sur la justice à l'Assemblée nationale.
Bu ngeen déggee kàddoom, seen xel dina dem ci moom, ngeen fàttaliku ko ci ay waxam ci lu jëm ci éthique, lu jëm ci déontologie ak it lu jëm ci respect. Kooku mooy le juge Kéba Mbaye. Bu ngeen àndee ñun, dina leen ci xamal tuuti ci kan mooy le juge Kéba Mbaye. Le juge Kéba Mbaye mi ngi gane àdduna ci le 5 août 1924 ci fële ca Kaolack. Gannaaw ba nag ca la dugg ci wàllum njàng ci lu jëm ci nasaraan ci fële ci École nationale bi nga xam ne moom la tuddee leen mu ni École normale bu quai di William Ponty ci fële ci Sébikotane. Foofee fa la nekkan, yàgg na fa, naka noonu fa la nekkan instituteur. Waaye gannaaw ba ca la dem fële ci université bu Dakar, jamono ji mu doon université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofee fa la nekkoon ci faculté de droit. Gannaaw ba nag ca la jël vol dem fële ca France, ca Paris, naka noonu ci école bi nga xam te ne moo di école France d'outre-mer. Foofee fa la nekkoon ci faculté de droit, di fa suivre li nga xam te ne moo di section magistrature. Foofee fa la nekk ba amee fa lijaasam, moom kii di juge Kéba Mbaye, door a dellu si ci réew mi di Sénégal. Di way jurub kii di Cheikh Tidiane Mbaye mi nga xam te ne ku ne xam na ko, ndaxte nekkoon na fa lu yàgg li nga xam te ne moo di njiite li nga xam te ne moo di Sonatel. Naka noonu kii di Abdou Mbaye mi nga xam te ne ay jamono moo nekkoon kii di premier ministre kii di le président Macky Sall. Moom le juge Kéba Mbaye, buñ ko waxee nag, ku nekk lay mi xalaat moo di lan? Éthique, leçon d'éthique, conférence am ci éthique ak it waxtaan ci wàllum éthique, ci wàllum patriotisme. Loolee daal ñëpp ko mën a seedeel, ndaxte kii di le président de la République cay jamono di Abdoulaye Wade, gannaaw ba fi kii ati le juge Kéba Mbaye jógee, ci ay témoignage am la mu waxan moo di kii di Kéba Mbaye, la ko gën a marqué ci moom moo di ak dëggu ak it ku nga xam te ne dina mën a jàkkaarloo ak kii di président, bu waxee dara, di proposer dara, muy le président ñett lii du fi am. Nee na le juge Kéba Mbaye moom rek mooy ki ko ñime woon, mooy tamit ki amoon prérogative def jëf ju mel noonu. Naka noonu lu jëm ci éthique, ñoo ñëpp seedeel nañ ko ci nam bëggee woon ak liggéey, kàddu gu sell gu nga xamante ni moom kii di juge Kéba Mbaye moom la amee woon. Naka noonu ay leçons yu bëri bëri daan na toog ak magistrat yi di leen ko jox ci lu jëm ci seen corruption, lu jëm ci fonk seen liggéey, loolu lépp daan na leen ko wax moom le juge Kéba Mbaye. Naka noonu patriotisme gu rëy rëy goo xamante ni mi ngi woon ci moom le juge Kéba Mbaye. Naka noonu lu jëm ci ak dëggu, lépp loo nga xamante ni wax na ko moo di lay dëgg ci moom, comme na nga xamante ni noonu la ko le président ci jamono di Abdoulaye Wade doon waxee. Naka noonu moom ak dëggoom ak it fonk travail am taxan na ñu bëree bëri ci ay ñi mu daan àndal daan na leen interpellé ci lii nga xamante ne moo di li leen war, li ñu war di def, ndax nee na woon ay tappale faaw ñu bàyyi ko. Nee na woon ñun ñi nga xamante ne ñoo di magistrat yi, ñun ñi nga xamante ne ñoo di juge yi, buñ demee ba commencé tappale, kon ñun fan la ñeneen jëm ak it kañ la réew mi di tabaxoo? Loolu lépp daan na ko wax lu bëri bëri ci ay conférence am ak it leçon yi nga xamante ne mi ngi ko daan jox ñi nga xamante ne ñoo di magistrat yi. Ak dëggoom ak it fonk kàddoom taxoon na kii di le président cay jamono di Léopold Sédar Senghor, ba muy démissionné, kii di le juge Kéba Mbaye la joxoon li nga xamante ne moo di lettre démission bi nga xamante ne moom le président Senghor moom la bindoon. Nekkoon koo xamante ne nag bëggoon na lu jëm ci sport, ndaxte yëngatu na ci lu yàgg ak ndomba tànk yi nga xamante ne jël na ko ci, waaye nekk na ku bëgg li nga xamante ne moo di tennis ak li nga xamante ne moo di golf. Xam naa di ngeen ni Abdou Mbaye kon loolu tax mu bëgg mbir yooyu, mbiri golf yooyu. Nekkoon na tamit membre ci comité olympique Bi nga xamante ni nekkoon na fa ci 1973 ba 2002. Naka noonu nekkoon vice président ci CIO ci 1988 ba 1992, naka noonu 1992 ba 2002. Moom nag ba muy génn àdduna sax mi ngi nekkoon li nga xam ne moo di président ci tribunal arbitral du sport depuis 1983 ba ni nga xamante ne noonu la génnee àdduna. Naka noonu nekkan na ci lu jëm ci comité éthique bu comité international bi nga xamante ne moo jëmane ci lii di olympique bi ci depuis 1999 ba tey jii. Naka noonu 1963 mu nekkan na li nga xamante ne moo di président commission cour suprême, nekkoon na fa, nekk na fa lu toll ci 17 ans, moom kii di le juge Kéba Mbaye. Naka noonu 1990 ba 1993, moom le juge Kéba Mbaye mu nekkoon li nga xam ne moo di président conseil constitutionnel bi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy mbamb ak di ci wax. 1983 ba 1991 mu nekkoon li nga xam ne moo di vice président ci cour internationale de La Haye, nekkoon na fa moom itam. Moom le juge Kéba Mbaye, gannaaw li nga xamante ne loolu lañ ci waxan ci témoignage yu rëy yi nga xamante ni nit ñi amal nañ ko ci, te yooyu yëpp mi ngi tourné autour de li nga xamante ne moo di éthique ak lu jëm ci wàllum déontologie ak dëggu, jubal ak li nga xamante ne moo di patriotisme. Bindoon na ay téere yoo xamante ni moom kii di juge Kéba Mbaye jot na ko publier. Ñenn ci li nga xamante ni moom la juge moom la bind, moo xam ci ay téere la wala tamit ay articles yoo xamante ne jot na ko indi. Mën nañ ci xool bi nga xamante ne moo di le droit de la famille en Afrique noire et à Madagascar. Booboot moo ko bind, mu di ay études yoo xamante ne jëmoon na ci requête yi nga xamante ne kii di UNESCO moo ko doon sàkku ci kii nga xamante ni moo di le juge Kéba Mbaye, moo nekkoon ci direction bi, maanaam moo jiitoon liggéey boobu. Édition yooyu ñu ngi ko génne woon, publier ko fële ca Paris. Naka noonu li nga xamante ne moo di l'intérêt pour agir devant la cour internationale de justice, moom itam kii di le juge Kéba Mbaye ma ngi nekkoon gannaaw ba nga xamante ne mooy jamono yi mu nekkee li nga xamante ne moo di ñi jiite li nga xam ne moo di cour de La Haye. Naka noonu leneen mu di les droits de l'homme en Afrique, mu ngi ko publié woon fële ca Paris, di ab téere boo xamante ne moom moomu ba di le juge Kéba Mbaye moo ko bindoon ci atum 1992. Naka noonu le comité international olympique et l'Afrique du Sud, mi ngi ko bindoon, publier ko ci 1995. Téere boobu nag, ca gannaaw ba ca la jël li nga xamante ne moo di lu indiwaat ñii di Afrique du Sud, boolewaat leen ci li nga xamante ne moo di Jeux olympiques yi. Ndaxte ci pàttali, ñii di Afrique du Sud génnoon nañ lu jëm ci li nga xamante ne moo di Jeux olympiques gannaaw seen problème yi nga xamante ne moo fa amoon, mu di xeexu apartheid ba taxoon na ñu bëri bëri ñoo xamante ni boom na leen ci. Gannaaw ba nag ca la kii di Nelson Mandela door a nekk li nga xamante ne moo di président ca jamono yooyu. Waaye nag gannaaw ba kii di le juge Kéba Mbaye, pexeem yi tax na ñi nga xamante ne ñoo di waa Afrique du Sud mën a bokkaat ci li nga xamante ne moo di lii di Jeux olympiques yi nga xamante ne jamono yooyu amoon na. Moom le juge Kéba Mbaye nag mi ngi génn àdduna ci le 11 janvier 2007 ci fii nga xamante ne moo di ci Dakar. Waaye daal la nga xamante ni moom la man di jàngate ci moom moo di témoignage bi ñëpp boole, bi ñëpp taxaw, bi ñëpp dëgër, moo di lan? Li nga xamante ne moom la daan wax moo di ci ak dëggu, ci ak jubal, naka noonu ci ay moytu ay tappale. Leneen li moo di lan? Li nga xamante ni bokk na ci lim daan wax lu bëree bëri moo di indépendance ñi nga xam ne ñoo di magistrature. Te ba léegi nii nit ñaa ngi naan magistrat yi ndax indépendant, ndax dépendant naan ak yee ci aju. Débat boobu ma ngay wéy te monté. Le juge Kéba Mbaye ca ak mujjam ci discours am yu mujj yooyu yëpp sax évoqué na ko ci, leeral na ko ci, te it waxal na ca. Waaye daal la nga xam te ne moom la mën a dunde ci moom, loolu la mën a jànge ci moom ci bind bu bees, moo di lan? Lu jëm ci mbiri éthique, lu jëm ci ak dëggu, lu jëm ci ak bañ a tappale ci seen liggéey. Ndaxte loolu moom la juge Kéba Mbaye bokk na ci mujj wax, moo di lam daan ñaax tamit ñi nga xamante ne ñoom la daan liggéeyandool ci nan bàyyi ak tappale, te it liggéey li ñu war a liggéey ñu liggéey ko, ndax buñ ko liggéeyul ñan ñoo koy liggéey? Kon itam ñun ñi nga xamante ne ñoo di waa Sénégal ñoo mën a développer sunum réew, waaye bu ñëpp toogee di tappale di bañ a liggéey, kon ñun fun jëm? Loolu lépp le juge Kéba Mbaye bokkoon na yi nga xamante ne moom la daan def. Naka noonu lu jëm ci respecté mbiri liggéeykat, loolu lépp Moom le juge Kéba Mbaye daan na ko wax, daan na ci nekk tamit. Ki nga xam ne nag moo di le président Abdoulaye Wade gën a fees ci ñi nga xam te ne ñoo ci doon def témoignage, defoon na ci témoignage yu rëy rëy yoo nga xam te ne bind bu bees la bu nga xam te ne di nga xam ne kii daal bokkan na ci ñi nga xam te ne ñoo daan toog di jox ay leçon ñi nga xam te ne ñoo di kii ñii di waa magistrat yi. Naka noonu kàddu gu sell goo xam te ne daan na ko yëkkati, ndax it waxtu wu yëkkati waa kàddu nit ñi ne ah, loolu lu baax la te it lu mën a jëf la. Naka noonu patriotisme gi mu nekkoon, dëggu gi nga xam te ne moo nekkoon ci moom, loolu lépp bokk na ci nga xam te ne mënees na ko jàngee ci kii nga xam te ne moo di le juge Kéba Mbaye mi nga xam te ne ñu ngi koy jooy ba léegi te it noppeegul. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko ci àjjana yi firdawsi. Mbokk yi, lii moo nekkoon li nga xam te ne moo di seen rubrique portrait. Naka noonu boole ko rattaché wu ci motivation, ci ñu jàng tuuti bind bu bees ci kii di jàmbaar jooju di le juge Kéba Mbaye mi nga xamante ne moo di way juru kii di Abdoul Mbaye mi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci politique bi. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission. Bu leen fàtte abonné nag. Jaa ngeen jëf.